Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Ginnaaw bi ñu toogee ki nga xamante moom mooy Mamadou, dañuy toog ak ki nga xamante moom mooy Aïda. Donc ñu gën ko xam vraiment diggante ak moom ak Aziz Dabala ak sortie yi nga xamante ni mu ngi koy def. Moom day jaay live, day jaay, day taal live am, donc di jaay. Des fois xel mi dem ci Aziz, donc mu waxee ci noo xamante ne ni da lay wan que ni am na lu ko manqué bu baax a baax. Tey nag nekk comme ni ma ko waxee sànq di 2 ans wu Aziz ci biir suuf, moom moo war a tey ñëwaat ci kër gi. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk yi, après njëkk moom ci waxtaan bi. Aïda, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Abdou Khoudia, maa ngi lay fay. Di la nuyu, di nuyu cameraman bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Bés bi lan la lay fàttali, Aïda? 2 at waaye.
2 ans Aziz. Lu may fàttali, muy moment yu métti rek yoo xamante ne lu nit dul fàtte la. Asuma la ak man mii. Muy nee naa mois août moom bu ñu ci duggee, donte que mois yi ci des yëpp nag ci àddina, donte que man maa ngi dund laa wax. Mois yi ma dese si ma àdduna yëpp mbetteel la ak mettit. Mais bu ñu rawatee, bu ñu duggatee mois août, tey mu tombeeg la 20. Muy bu ma yëgee ne Aziz Dabala dëddu na. Loolu lu nit dul fàtte la, lu metti la aussi.
Ñoo xel dal lool aussi bu ñu xëyee tey mu tooy vraiment, mu taw boog mu tooy xepp. Loolu aussi dafa nekk loo xamante ne nii sant Yàlla la. Mais comme ni ma koy waxee sànq, laaj bi man nga xamante ne nii laaj naa ko moom mooy Mamadou. Maanaam 2 at yi, boo leen fàttalikoo li nga xamante ni jot na ci xew, lan ngeen di dul fàtte?
Bu ñu fàttee lan moo ci xew, lan lañ dul fàtte?
Waaw.
Luñ dul fàtte de, luñ dul fàtte ci décès Aziz Dabala bari na. Lépp mettit daal lañ dul, mettit la. Mettit rek la en tout cas. Lu méttee métti loo xamante ne lu am na loo xamante ne sax mënoo koo wax, danga koy dund sa biir xol, di doxaale ak moom. Des fois sax nga reetaan, nga yaakaar ne bég nga, te au fond bégoo. Luñ dul fàtte daal ci Aziz Dabala, kenn mënu koo nettali, lu metti rek la.
Sa life des fois ñu gis la nga waxee waxu wax que ni Aïda kii bokk Aziz donc manqué na la. Profil am gisatuma ko, su ma ko wootee duma ko jot, mu marqué Sénégalais yi. Moment boobu boo koy wax, est-ce que Aïda mi ñuy gis la wala boog beneen Aïda dañuy gis?
Waaw, moment boobu bu may wax, moment boobu nag, boobu Aïda la, Aïda buñ gis la. Moment bii laa gën a laa gënta nekk ka moment boobu noonu. Boobu maa ngi ànd ak sama conscience tranquille. Bu ma koy wax sax, dama ko waxee ma ko sax loo xamante ne lu ma jàpp la. Kaf laa ko waa dafa ñëw, loolu naturel la woon, dafa ñëw naturel ci man rek. Mu nekkoon lu ñëwoon ci man naturel rek la. Te aussi mu nekk lu ma wax, mu nekk lu nekk dëgg, mu nekk loo xamante ne au fond dama koy dund. Mu nekk ku ma manqué nag. Mu nekk ku ma namm, ku ma namm, ku ma namm. Ma ñàkk sama xarit aussi. Ñàkk sama àndandoo, ñàkk koo xamante ne bu si mee yére man maay sol yéreem. Aussi gëj naa sol ay yéreem, gëj naa koo dégg téléphone, gëj naa koo gis. Mu nekk lu metti daal.
Gëj ngaa sol ay yére, maanaam ba tey jotoo leen ci bagage Aziz?
Non, ba tey jotuñu ay bagage Aziz Dabala. Non, jotaguñ ko ba tey.
Tey boo ñu doon wax ci Aziz, lan nga ñuy wax? Donc yéeneem ëppoon na ci famille bi, ndax lii ku ko pare mi kër, donc amaan na bëggoon fee dëkkandoo ak yéen, bëggoon fee dëkkandoo ak yaayam, mu wuute ko. Loolu aussi naka la leen di def, absence Aziz ci biir kër gi?
Absence Aziz lu ñu metti la. Aussi kër gi bu ñu fiy dugg keroog, dañoo amoon yéene bu ñuy dugg Aziz Dabala même bu fi dëkkul sax, mu ñëw ànd ak ñoom ci tuxu bi. Aussi di ñëw dañuy seet si comme ni ñu ko doon defee week-end bu nekk wala jour bu nekk, mu ñëw seet si yaayam, seet si ñun ay famille. Moo tax koroog bu ñu duggee ci kër gi mu nekk lu metti. Aziz Dabala aussi mooy kenn koo xamante ne kenn la ci àddina ku nit du mun a remplacer. Ku sama yaay ñàkk aussi. Ku sama yaay ñàkk aussi. Ndax tabaski bu doon jot da doon weñ xaalis bu baree baree bare, xamul xoolu ne sama yaay jundul añ, jundul ceeb, jundul dara. Nee naa moom mooy si koo xamante ni sama njabootu yaay bi moom buy tibb xaalis di jox yaayam, du xalaat. Du xalaat, day tibb rek joxe. Kon kooku manqué na sama yaay, manqué na famille bi, manqué na ñëpp. Mu nekkoon ku baax, nekk nitu Yàlla aussi, nekk nitu Yàlla. Ndax nañ sant Yàlla rek.
Ndax ñun famille Aziz Dabala, donte que xam nañ Aziz Dabala, mais bu mu dëddoo la ñu doog a xam kuy Abdoul Aziz Ba. Nitu Yàlla la en tout cas. Nitu Yàlla dem na. Sama xarit dem na.
Sa xarit dem na, yaa ngi koy wax sànq. Mu nekk loo xamante ni sànq yaa ngi koy wax ci maire bi. Bi ko Mamadou waxee sax dafa tuur xewal, nee na à chaque fois day laaj ba xam dina dem ni te du xam kam noo rey Aziz. Saa yu xëyee loolu lay wax. Wax jooju boo leen koy dégg, naka la leen di def, yéen ñi nga xamante ni yéen ay doomam?
Ah, lu metti rek la, lu metti rek la. Ndax sama yaay moo ngi nii toog. Yàlla ma Yàlla baal, tout le temps day xaar malaaka bi ñëw. Buy waxee loolu sax, ñun ay njabootam dañu koy fenaltel. Man chaque jour am ci xulu ak moom. Dama naan ko: yaay, dee bu jotee rek day jot. Man damay dem, keneen ak keneen dañuy dem. Kon bàyyil baat boobu ngay wax. Day wax tout le temps moom kon dina dëddu te du xam ku def li Aziz Dabala. Te nu mu koy waxee aussi, ñun loolu lañ koy waxee. Man comme ni ma ko waxee rek, man deewu Aziz Dabala damaa jël lépp ma teg ko ci loxo Yàlla. Dama ko teg ci loxo Yàlla te xam ne ni Yàlla mooy leeral. Man fu ma jàpp léegi nag, fu ma jàpp, parce que sonn nañu, def nañ lu nekk. Donte que justice moo ngi def liggéeyam, mais Abdou Khoudia jeex na.
Trop.
Kenn nag, kenn waxul nañ ko gaawal. Wax dëgg Yàlla, parce que ñoom xam nañ seen liggéey. Wax dëgg Yàlla, waaye double double meurtre ci benn jour. Amuñu benn benn trace deewu Aziz Dabala, double meurtre ci benn jour. Ñu rayandoo ñaari nit. Mu su ma juumul, Aziz moo ngi gaañu dimanche lañu wax. Parce que ñu loñ si xam. Waale moo ngi gaañu lundi. Décalage boobu noonu. Te koroog bu Aziz Dabala dëddoo, ñoo ngi naan, ñoo ngi ñu police scientifique yi ñoo ngi naan sama grand frère bi. Na ko jàpp sàcc moo gën a metti jàpp ko nit ku dee. Kon ku gaañu ñu jàpp la moo gën a gaaw. Mais 2 ans.
Yàgg na de.
2 ans, 2 ans ba tey jii nii amuñu dara lu leer si affaire Aziz Dabala, dara. Moo tax man ma jël lépp teg ko ci loxoy Yàlla, na Yàlla mooy leeral deewu Aziz Dabala bi, mais nekkatul ay leneen leneen. Wax dëgg Yàlla, man fa laa ko wékk instant bii nii.
Mais test ADN yi bu mu génnee, ñu ne quatre personnes, bu Aziz, bu Wali, donc bu Modou Diaw, keneen ki nag xamuñu ko ba tey, X la. Mais ñu ci doon tudd ku ci mel ni Nabou ak Tarba, maanaam bu amuñeew li nga xamante ni moom mooy test ADN boobu ñu ci doon wax, di ngeen liggéey information boobu, noo leen ko dundee?
Nuñ ko dundee? Yëgee wuñ, dundee wuñ ko dara, comme ni ko Sénégalais yi dundee lañ ko dundee. Mais loolu gu ma amee, ku ci mel ni Modou jugoon na dox laajte loolu noonu.
Lu ko waral?
Lu waral loolu. Mais comme niñ koy waxee rek, Abdou Khoudia, am na lu baree bari loo xamante ne moo ngi am ci réseaux sociaux yi. Lu ñuy wax, billaahi, xaaj bépp dëgg ne lu xaaj bépp amul.
Kon des fois da ngeen jëjee gis ñu koy wax ci
Des fois ñu wax lu bari, comme ba ci test yi sax.
ADN.
Ba ci ADN bi aussi, lu baree bari am na yoo xamante ni sax ñoo ngi naan nangam ak nangam. Justice moo ngi koy lii, mais am na lu ñu ci xam loo xamante ne am na yoon yoo xamante ne sax, waaw, mooy loolu, lu ci bari amul. Mais ñun nag nañ toog, ñoo ngi toog daal di déglu, Yàlla baax na.
Ay avocat wu Nabou ba tey ñu ngi dugal pour liberté provisoire, mais ñoom sax bi ñuy wax bii mooy bi ñu bëgg mooy mu nekk bracelet électronique boo xam dañ koy takkal mu génn. Noo leen di jàngatee njëkk côté may ko liberté provisoire, pare yóbbuwaat ko, tey ñu bëgg mu bëggaat beneen liberté provisoire? Loolu tamit bi nga ko déggee, est-ce que nekkul ne affaire yi xawul féete ci côté Nabou Leye?
Ah, ci cadre femme boobu moom, du ma ci mën a sori, parce que xam nga lu tax? Man femme bi du ma gën a gore te duñu ëpp fulla.
Dëgg la.
Ndax gu mu génnee musta wax ci famille Aziz Dabala dara.
Wootewul, ñu fexewul.
Dégguñu ko, gisuñu ko. Kon boog dafa wan ni mook Aziz Dabala ñoom ñaar ñu am kóllëre, mais nekkul ñun ak moom. Comprendre nga? Sagam moom mat na ba dund na 8 mois yoo xamante ni ci biti la nekkoon. Gisuñu ko, dégguñu ko, waxul ci ñun.
Vraiment.
Man aussi dinaa am fulla, am fayda, mat aw mu lu may wax ci moom. Bu nekkee takk na, Yàlla na yoon def liggéeyam. Bu nekkee takkul aussi, Yàlla na ko Yàlla leeral. Loolu kese laay wax ci ku jigéen kooku noonu.
Justice nga yaakaar ni féetewul côté boobu, ndax maa ngi koy wax sànq Mamadou, information boobu rek lañ gën a dégg que yéen seen info, parce que amaana Sénégalais yi yéen la gën a soxla seen information ci kaaw Aziz, ni mu demee ba xam ni ci def ay jéego. Loolu tamit boo déggee Sénégalais yi di ko wax, naka la leen di def?
Non, dara, wax dëgg Yàlla, comme Yàlla daal, ñun jël nañ lépp teg ko ci loxoy Yàlla. Justice Yàlla moom moo ëpp doole. Ñun teg nañ lépp ci loxoy Yàlla.
Maire bi donc yaa ngi koy wax sànq, mu nekk loo xam ne lu ko metti la. Des fois dañu gis nga dugal ay vidéo yoo xamante ni amaana bu gisee ay vidéo Aziz donc dootul amati jàmm. Loolu aussi naka la lay def ba tey mère bi mënul fàtte Aziz?
Abdou Ba, xam nga ne man mère gi moo ma gën a dëgër, man mi yaayu Aziz Dabala. Man moo ma gën a dëgër. Yaayu Aziz Dabala mi man moo ma gën a dëgër. Do ñàkk na torop nag sama yaay, ñàkk na. Ñàkk na kum dul fàtte ci àddina. Waaye Abdou, famille Aziz Dabala ñàkk na, Sénégalais yi ñàkk nañu. Ñàkk nañ kuñ dul fàtteeti ci àddina.
Man moom nee naa Aziz Dabala man dafa dem ba pare yóbbaale sama xol. Dem na yóbbaale aussi sama xolu yaay. Dem na yóbbaale fa mu xolu as fa mu famille bi, wax dëgg Yàlla. Parce que nee naa ko ànd du force, parce que nit mun nga bokk ak moom ndey ak baay sax, du ngeen am yenn affinité yi, du ngeen am yenn relation yi. Mais daf ma xeebul ci dara. Aziz Dabala xeebu ma ci dara. Liiwu ma ci dara daal. Lépp fu mu jëm, fu mu dem dina ma yóbbu, lu muy xam dina ma wax. Ba pare Aziz daal nax nañu ba dem, nax nañu ba dem rek dem, nax nañu ba dem.
Natt bi nag ñu bari ñu ngi koy laaj. Du may ñëw sax dañ ne ma boo demee il faut nga laaj ko Aïda liñ doon dégg, yan information lañ ci mën a am?
Ci natt bi?
Waaye.
Dégguñu ci dara parce que femme bu ko yoroon, yoon moo ko téye. Parce que man bu ma ko laajee ci tàng-tàng ba ci bees ba, dafa ne jox na ko Aziz Dabala. Loolu lañ ci am, moom moo xam nag ak Yàlla ak Aziz Dabala.
D'accord Aïda, nee naa la bëggoon nañoo waxtaan lu bari, ndax sànq rek bi ñu jëlee Mamadou, émission bi métti woon na loolu ba Mbodja sax suñu caméraman bi jot na fi tuur ay xewal. Donc dañ lay bàyyi rek nga tàggoo ko mbokk internet Feeling Dakar TV yi nga xamante ni ñu ngi la doon seetaan.
Waaw, maa ngi lay sant bu baax a baax. Maa ngi lay sant bu baax a baax. Maa ngi sant Sénégalais aussi, maa ngi leen di sant bu baax. Aussi di ñaanal sama mag ji Abdoul Aziz Ba, mook Boubacar Gano. Yal na leen Yàlla xaaree àjjana. Mu nekk lu tiis nag, tout le temps dama koy waxee, mu nekk lu tiis loo xamante ne su ma amul lu ma gënal sama mag ji, du ma ko ñaanal, du ma ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Su ma amoon lu ma gënal, Aziz dinañu gunge, duñu gunge, duñu gunge ba ci kanam. Sama vie sans Aziz baaxul. Man sama vie sans Aziz mënuma ko supporter. Yàlla ma Yàlla baal. Damay dox, maa ngi ree, maa ngi kaf, maa ngi dëgërlu lu ma mën sama biir àdduna nag, maa ngi dëgërlu bu baax a baax a baax. Mais man su ma nekkee man kase, lu muy dund man ak Yàlla kase ñoo ko xam. Abdou Khadja Aziz mënoon naa góorgóorlu ba du dem.
Dëgg la.
Abdou Khoudia Aziz mënoon naa xalaat lu nekk ci ginnaawam.
Ba du dem.
Ba du dem. Aziz mënoon nañoo jàppale ba du dem. Waaye ku def lii, waxuma ñeneen ñi ñuy wax jàpp nañ leen, bàyyiwuñ leen. Man kenn laay wax, moo dul mu xamuñ koy waxatee sax.
Modou Diaw.
Mamadou Lamine Diaw gàtt na suñu àq. Man du ma wax kenn ndax moom lu jig njaak Mamadou Lamine Diaw moom mooy njaak.
Moom mi taxaw assumé moom.
Moom mu taxaw ne assumé moom ne moom moo rey, moom ci rey ñi la bokk. Mamadou Lamine Diaw suñu àq Yàlla na ko dal. Mamadou Lamine Diaw Yàlla na ko suñu àq dal, te lépp lu mu def Aziz Dabala mii, Yàlla na ko gis ci ku muy dund. Ndax nag reyul Aziz Dabala, ñun ñii la rey. Man waxuma ñi ñu jàpp, waxuma ñi ñu bàyyi, ñeneen ñëpp waxuma seen wax. Waaye ku taxaw assumé na maa rey, maa def nii, maa def naa. Ñu mel ni ku yor xar. Ñu mel ni ku yor xar. Bu ngeen tiimoo ne woon autopsie Aziz Dabala bi, ñu mel ni ñu tiim xar. Doomu aadama kenn ku ndaw nga jàpp sa paaka di jam, di jam, di jam ci benn koo xamante ni bàyyi fi ndeyam, bàyyi fi ay fameem, amul jabar, amul doom. Mamadou Lamine Diaw, gàtt nga suñu àq. Yàlla na la Yàlla weer ci barke Seydina Muhammad. Du ma wax keneen nag ndax man leneen wóoruma, mais ku taxaw assumé na moom moo def, Yàlla nañu Yàlla àtte ak moom. Su ma waxee loolu sama yaay day bañ loolu, naan carrément kenn du ñaanal nit lu bon. Waaye man maa ko ñaanal. Li mu def ñiit duñ ko ko baal te duñ ko ko baal ba ko roog muy dee, parce que suñu xol la yóbbu. Ku amoon njëriñ suñu famille la yóbbu, muy Abdoul Aziz Ba, ku amoon avenir ci aar bi, ku baayam bëgg, ku ndeyam ji bëgg, buy jox yaayam xaalis du xool. Ñu jàpp doomu aadama ba fekk ko ci biir këram di ko def lu ñaaw ba Aziz dee. Ba pare ñu génn ñu koy waxaatal ay wax yu ñaaw ci Aziz Dabala, koo xamante ne xamul lu bon. Foo ko fekk mu ngi julli. Aziz du wax lu ñaaw, Aziz du def lu ñaaw. Aziz Dabala nekk nit ku baax, nekk nit ku baax a baax a baax. Ngeen fekk ba ci appartement am def ko nii. Yàlla nañu Yàlla àtte ak ñoom. Maa ngi jéggalu bu baax a baax. Su ma amoon lu ma gën a bu ba tey maa ngi góorgóorlu, bëgguma woon sax tuur xeewal. Waaye Mamadou Lamine Diaw suñu àq Yàlla ñu dal, Yàlla na ko dal. Ngeen baal ma àq bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jàpp doomu aadama fekk ko ci biir appartement am def ko lu ñaaw.
Mbooyee nañ ça va.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.